Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Question: en tant que femme, tey nga ñëw ci 8 mars bi, participer ak femme yi nekk.
Waa, kontaan rek, kontaan, parce que lii moom tey mënuma woon imaginer sax nii la fête bi di mel. Elles sont vraiment formidables, magnifiques, elles ont la joie de vivre. Te noonu la ñu xamee suñu woy yi. Dama woy ba jeexal, ñu ne ma indil coupe bi wala ñu ulelee. Donc nga xamante ne elles sont au diapason, ñi ngi ñuy suivre, ñi ngi ñuy xool te di ñu bëgg. Te ñu nit noonu lañ leen bëggee, te suñu yaram noonu la dawee ci ñoom, ndax caabi féetale ginnaaw dafa metti. Waaye xëy na ndogalu Yàlla moom kenn mënu koo, lu Yàlla tudd ci nit moom kenn mënu ci mucc. Mais di leen ñaanal ñu gaaw génn fii ba ñu mën a insérer wu waat ci société bi, parce que ci lañu bokk te ay femmes yu baax lañ. Man dama joué gis benn femme toog, ma yëkkati ko, porte ko, way ak moom. Li ma yëg maa ko xam daal, parce que tristesse laa doon lire ci kanamam. Mais après bi muy fecc, elle était toute joyeuse, kontaan. Yàlla rek moo xam, waaye ñu ngi leen di ñaanal bu baax, elles font partie des nôtres.
Alors Queen, boo dugg see gis ñoo xam ne gis nañ sax ay prisonniers yoo xam ne dañ gàddu seen ay doom. Loolu mooy def ay xale yu ndaw yoo xam ne xamuñ dara, di dund ay jafe-jafe yoo xam ne si biir prison bi.
Daw yaram, daw yaram. Lu may wax rek, nattu moom loolu weesuwul nattu. Xale yi da nga leen di gis, sa yaram dafay daw, mais Yàlla baax na, parce que ñi ma gis nii ñi ngi garder toujours espoir. Ñii ñu gëm Yàlla lañ, te boo leen gisee ñu fecc kontaan, da ngay xam ne ñii ñu gëm Yàlla lañ. Waaw, donc metti na ci ñoom, metti na ci ñun, mais boo xoolee ñoom ñi ngi koy jéem a surmonter, parce que ñu ngi fecc, ñu ngi kontaan, di reetaan. Macha Allah, nañ leen ñaanal rek daal.
Ngay artiste itam bu jigéen, tey ñoom ñi ci biir, peut-être que seen problème bu gën a mag mooy problème d'insertion sociale. Tey en tant que artiste, est-ce que mën nañu xaar ci Queen peut-être mu porter benn combat bu nga xamante ne nga xam lenn la mooy xeet naka lañ leen naka ban société ban pays lañ amaatee ci ñoom ba bu ñu génnee dootuñu am hésitation pour mën a bokkaat?
Non, je pense que actuellement société bi war na dépasser yenn kii yi quoi, préjugés yi ñu daan am ci ñoom, parce que boo xoolee léegi prison jombul kenn, ah, mën na dal ku nekk. Benn erreur bu ndaw rek mën na la fi indi, mën na la dal, mën na dal ku ne. Nañ ko mën na ma dal, mais ñaanuñu ko Yàlla. Mën na dal ku nekk, mën na dal ku la jege, mën na dal sa mbokk, sa rak, sa mag. Mais bon, nañ leen ñaanal Yàlla rek ñu jóge fi daal. Te insertion boobu ngeen di wax, réinsertion sociale boobu, ah, man it dinaa ci taxaw, ndax jigéen laa te ay porte-voix lañu, donc war nañ mën a jàppale leen ci loolu. Man dama bokk ci nit ñi mës a gëm ne ñu dugg fii par erreur lañ fi duggee. Lu mu munti demee rek erreur la. Te chaque fois man dama koy wax sax dans la vie courante, nañuy moytu ay, nañuy moytu saytaane, dafa bëri doole. Parfois mu mën la, même ci biir kër yi sax nga gis mu mën la, yow yaa sa digganteeg sa frère, sa digganteeg say waajur. Kon ñii tamit mën na leen dal, xamoo ku nekk lan moo ko fi indi. Mais nañ leen ñaanal rek mu ñu génn, Yàlla may leen jàmm. Jàmm rek moo mat a ñaan.
Alors Queen, après lii di inauguration stade bi, Queen def benn buzz bu doole bu am solo, Sénégal yëpp naan Queen, Queen, Queen. Mais am na yeneen ñoo xamante bi daaw na la critiquer. Après loolu, noo ko gisee kàddu yooyu?
Ça va, alhamdulilah. Critique mënul ñàkk ci àdduna, mais dañuy ñaan Yàlla affaire yi di amélioré wu, di amélioré wu, te ci yoon woowu lañu nekk. Gis nañ ne lépp mi ngi baax, mi ngi positif. Sama gars yi, jaajëf, dama amaat programme.
Dernière question.
Dama am benn
Pour dernière question.
Non, mais dernière question rek, ñaari question yi ma lay laaj mooy benn bi: tout récemment da nga demoon Gambie, ñu honoré la, te Sénégalais yu bëri xamuñ loolu. Mbir moomu nan la def ngeen nekk ci weeru mars bi?
Waa, loolu dafa neex, parce que toog rek ñu woo la beneen pays ne la nga ñëw, dañ lay jox prix africain du leadership féminin. Ah, dañuy xam ne rek kon suñu liggéey ñulul, suñu liggéey mi ngi jéggi frontières yi. Te même sax dinañ demaat beneen pays africain, ñu ngi ñu fay woo pour beneen award.
Macha Allah.
Donc di sant Yàlla.
Macha Allah.
Donc liggéey bi mi ngi romb frontières yi, ñu ngi koy sante Yàlla bu baax. Te ci mois de mars, c'est un honneur.
Macha Allah. Léegi da nga wax lu am solo, sama naataango bi wax ko, mooy par rapport ak stade bi, dinañ ci ñëwaat, parce que artiste bu mag nga, da nga bëri ay fans. Mais dañoo gisoon nga def benn dugal benn bataaxal, mun naa wax, ci sa compte Instagram, bu bëri woon bruit, mais léegi mun nañ ne li nga meroon jeex na.
Non, amul li nga mer jeex na wala lu nga merul jeexul. Man injustice laa doon xeex, Sénégalais jàppale ma ci. Te nee naa nag wax moom danga koy wax fu muy safee, parce que su ma toogoon ba tey di ko jooy wala di ko wax, dinañ ne kii dafa bëri histoire ba dafa ñàkk, dafa bëri problème. Mais dama ko wax, xam nga, à la
Tàng-tàng bi.
À la minute qu'il fallait. Xam nga, ci tàng-tàng bi laa wax, et ñu bëri xam nañ ni la majeure partie des Sénégalais xamoon nañ li ma doon wax.
Xamoon nañ li ma doon wax te foog naa artistes yëpp laa xeexal quoi. La
Mais kii après sànq nga wax wàllu violence, am na ñoo xam ne tamit ñoo ngi dund violence te maanaam nekkul ci kaso bi. Bu ñu gisee cas bi di Adji Sarr, bu leen pour mu nalaw sax, c'est tout un problème. Boo déggee kàddu yooyu en tant que jigéen, sa morom jigéen di wax yooyu, ñu lay def?
Franchement nag, un dossier bi nga xam ne maîtriser wu ma ko, bëgguma ci wax. Ah, c'est un dossier que je maîtrise pas du tout, franchement. Waa loolu moom dañ koy déplorer te foog naa sax mooy objet principal journée tey bi. Waaw, góor ñi ngeen gën ñu yërëm, gën a jàppale jigéen ñi, parce que ñun ñooy seen yaay, ñooy seen soxna.
Merci beaucoup.
Love you.
Moytu.
Waa kay, moo tax nag mu ñëw moom tam Maawuli mi sama xarit la. Ndax dama woowoon sama xarit yëpp, tubaarkàlla.
Dëgg la.
Moom mu daal di ñëw indi li yëfi xale. Ku ne xam na ne sips xale yi dañ koy soxla, ndax fii am nay xale, mag ñi sax dañ ciy fo.
Dëgg la.
Di ci kaf. Donc Maawuli, maa ngi lay wax bu baax a baax jërëjëf.
Waaw, noonu la.
Am na loo xam ne yombul, c'est pas facile. Ñi ne ci biir, yow mi ne ci biti, gënoo leen. Boo leen dimbalee rek, tubaarkàlla, macha Allah, wàcce Incha
Dinaa fi ñëwaat sa ab beneen anam. Dinaa fi ñëwaat. Ma ñëwaatee, kii nag sama borom kër la.
Waaw, léegi nag man aussi li ma ciy wax rek mooy Pendo, xam nga soo nee nit ku baax la, ñu vérifier la te fonkoo jigéen, dañ la koy jiñ rek, mais mbaax nekkul ci yow.
Dëgg la.
Soo nee man nitu yàlla la, ñëpp naan nitu yàlla nga te yow fonkuloo jigéen, ndax sa bopp la, nekkoo nitu yàlla. Képp ku mbaax nekk ci yow, nitu yàlla nekk ci yow, ku xool sa xol bi dafa war a fekk nga fees dell ak yërmande ñeel ko jigéen ñi. Parce que nag lu nit am tey ba koy bàkkoo, jigéen moo ko jox. Ndax bu jigéen sukkuloon jur góor, góor responsabilité bu mu mën a am, jigéen moo ko jox. Kon nag loolu laay wax souvent, nee naa leen man de le 26 octobre la perte suma yaay, mais ñi dese seeni yaay laa wax ne leen nañu gën a góorgóorlu ci maman yi. Lu waay bëgg rek jaru wuti sëriñ, affaire bi yaay la. Ku teral sa yaay, yàlla teral la, ku fonk sa yaay, yàlla fonk la. Yow nag lii nga def nii dafa nekk loo xamante ne bii tey gouvernement du Sénégal la waroon, waaye nag yow xaaroo gouvernement, xaaroo kenn. Lii sa cër moom nga jël te delloo nga ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a am. Waaye fii nag place la boo xamante ne bii ñi fi nekk dëgg-dëgg fii du seen place. Ñun bu ñu sañoon day, li ma lay ñaanal mooy lii yàlla boo ko fi indeeti wala boo ko fi indeeti na nga leen fekk ñoom ci seeni kër. Yàlla na nga ñëw fi doo fekkati kenn, parce que kenn ñaanul yàlla nit di am jafe-jafe di dugg fii. Loolu nag ñu ngi la koy vraiment seedeel ci sa mbaax ak ci sa ouverture, di la wax ne la Adam bu Norvège, ah waaw, Adam Gomez kontaan na ci yow. Adam Gomez daal moo woo rakam bii di maa wali ne ko lu ma am jàppale jigéen ñi ma ko gënal te Pendo laay jàppale. Yow ku la jàppale, jàppale jigéenu Sénégal. Asalaamaaleykum, loolu laa amoon ci lu wax, jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.